Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen beneen secret. Tey nag dañ leen indiloon benn secret tegtal bu doy waar lool ci diggante jëkkër ak jabar. Secret bi nag, comme ni ngeen ko gisee nii, luñ liggéey la ba pare, mu nekk benn sunguf boo xam ne garab boo xamante ni dañ ko liggéey defar ko comme sunguf. Incha allahu rabbi, képp koo xamante ni yittewoo na ko rek, buñ ci jokkoo, incha allahu rabbi danañ fexe ñi def ba mu jot ci. Secret bi nag, boo gisee mënuñ koo wax, dafa yéeme lool te mënuñ koo jëfandikoo li dul ci diggante jëkkër ak jabar. Képp koo xamante ni bëgg na jëkkëram faale ko, bëgg na jëkkëram yem ci moom, wala jëkkër joo xam ne dafa bëgg soxnaam yem ci moom, duutu xool beneen góor ku dul moom, buñ jokkoo rek, incha allahu rabbi, ba mu jot ci secret bi, jàngoroom boobu dina daal di faju. Mu nekk secret bi yéeme lool sax, comme ni ngeen ko gisee nii, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.